Sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey le mardi 6 mai 2025, li ci gën a fës mooy information bu ñu jot sànq, muy le frère Azoura, le procureur de Dakar ci boppam autosaisiru na ci saaga yi mu doon saaga démb. Maanaam boo saaga ne kaso la jëm. Man nag li ma ci wax lii kese la. Man Azoura personnellement déggante naa ak moom téléphone avant lii yépp, donc mën naa wax ne bu faral day am, man moom laay faral, parce que man maag Macky Sall defuñu nenn. Mais dama wax patriote yépp ñu xam ko, képp koo xam ne dangay jege Ousmane Sonko, danga war a jombal sa bopp di saaga, parce que boo saagaa rek dañ da koy askanalee moom. Te jàpp naa ne lépp luy yablu suñu leader warta jóge ci ñun. Man mosu leen maa gis may saaga, te patriote yu bari ñu ngi ci réseaux sociaux yi di def liggéey bu am solo, te du ngeen leen dégg ñu saaga, parce que saaga nag amul njëriñ. Ban njëriñ la nit mën a jëlee ci saaga? Amul. Bu ñu mel ni waa APR nga xam ne seen àddina yépp lu ñu waxul Ousmane Sonko amul, lu ñu yekkul Ousmane Sonko ci kaw suuf amul. Lan la leen jariñ? Ñu ngi ni ils ont perdu le pouvoir. Nit nag bu dëkkee ci dara di ko def ba ñàkk nguur, yow waroo sax jéem di ko toppandoo wala ngay def lu jege li muy def. Lan la waa APR wax Ousmane Sonko? Lan la ñuy lan? Bu ku mel ni Nabou Dash mu ngi États-Unis, lan actuellement elle continue à insulter. Californie day saaga, mais ñooñu duñu suñuy nawle bañ leen di toppandoo si lenn. Ku ci ñëw Sénégal saaga fi, dañ lay jàpp tëj la ci kaso bi, parce que nag dans ce pays tolérance zéro la ñuy wax, parce que kenn warul nag am droit toog sa caméra. Man mii bu ma ko defoon tey, dañ may jàpp yóbbu ci kaso bi. Toog derrière ton caméra di saaga ay nit, waxuma la sax ab ancien président, mais nit ku mu mënti doon sax wala sa dëkkandoo sax, amoo droit di ko saaga jaarale ko ci réseaux sociaux. Loolu jàpp naa ne dañ cee war a yar suñu bopp ñun ñëpp. Kenn yéenewu ko nag li ko dal, waaye jàpp naa ne lu ko ci mënti fekk rek na xam ne c'est la conséquence de ses actes. Te bépp patriote bu nekk ci ay saaga na ko bàyyi, surtout boo jegee Ousmane Sonko, ndax boo jegee kilifa waroo di wax yenn wax yi, parce que boo ko waxee dana dañ la koy askanale kilifa googu. Donc seen actualité de ce jour tamit, l'affaire Tabaski Ngom moo ñëwaat rek. Tabaski Ngom, le juge déglu na ko dans le fond. Le juge d'instruction déglu na Tabaski Ngom, mais Tabaski daal nee na Moustapha Diop da koo liggéey, da koo diggoon ne da koy takk. Léegi nag muy jël ci suñu xaalis di financer ngoro gi quoi. C'est vraiment drôle. En tout cas daal, délit mystique amul Sénégal. Danga ma mystique, ma lay jox xaalis. Suñu code pénal amul diw daf ma mystique, maanaam délit mystique amul. Donc Tabaski boobu boo yaboo moom jéem a langaamu ci leneen. Jàpp naa ne dossier bi na dem jusqu'au bout. Moustapha Diop ñu déterminer son degré de responsabilité. Bu fekkee daa encaissé, mu goqi ko rek consigné wala mu dem ndungu siin. Man loolu laa gëm. Beneen ba ca des nag mooy le record battu par la DGID sous le régime de Diomaye et de Sonko. Maanaam l'administration des impôts et domaines mu ngi def liggéey bu am solo, surtout matière ressources naturelles yi nga xam ne par le passé dañ doon gis nguur yu bari duñu woon fayloo multinationales yi l'impôt, waaye léegi rek dañoo farataal fay l'impôt. Moo tax DGID ak douane ñu ngi li ñu mobiliser ci recette fiscale, mais record la sous le régime de Diomaye et de Sonko. Macha Allah, mooy chiffre. DGID mu ngi mobiliser 159 milliards, douane ay 49 milliards. Macha Allah, gàcce ngàllaama waa impôt et domaine. Bi ma ciy teg nag mooy Guy Marius Sagna mu ngi interpeller ministère de la Santé et de l'Action sociale ci cas docteur Alioune Ibnou Aba Talib Diouf bii nga xam ne temps yële yéen a ngi ko doon dégg ñuy wax ci waxam, ñu ne bu enquête de moralité amoon ci nomination yi, kii duñ ko nommé. Loolu ab journal moo ko fësaloon temps yële. Guy Marius Sagna mu ngi ciy laajaat ministre bi ne fan ngeen toll ci kaawu docteur Alioune Ibnou Aba Talib Diouf bi nga xam ne moo yor Agence de régulation pharmaceutique. Mu ngi nii ngeen di gis, ndax dañ ko doon tudd ci ay mbir par le passé, notamment trafic de médicaments. Ñu ne nag ku mel noonu warul jiite kuréel bi ñu naan ARP, Agence de régulation pharmaceutique, danger la. Guy Marius Sagna interpellé waat na ci ministère de la Santé, parce que ba tey waxaguñ ci waxam. Donc gàcce ngàllama Guy Marius Sagna, mu ngi def liggéey bu am solo, na député yëpp roy ci moom, parce que député nag askan dafa war a nekkal. Sama gars yi, lii moo doon seen actualité de ce jour, mardi 6 mai 2025. Ngeen xamee ko noonu, je vous remercie.
Ma xaj lañu. Lan moo tax ñu daw génn réew mi? Lan moo tax ñu génn ndey réew mi? Lan moo tax ñu katt seen loxo ndey génn réew mi? Ana Mame Mbaye Niang taxaw fii, amul lu waxul Ousmane Sonko, da ngay fen ak amul rapport ak nangam, kattul lofal ndeyam génn réew mi. Nañu waxtaan léegi, kan mooy fen entre Ousmane Sonko ak kii ak Mame Mbaye Niang? Ak taxaw noonu jàppale Macky Sall. Moo tax bu ma gisee ñuy jàppale noonu Mame Boye non bi kii nangam, man leen yéen ñëpp ay doomi xañ ngeen, parce que ku bëgg Macky Sall rek doomi xañ la. Macky Sall mënuma ko bëgg ndax doomu xaj la.
Booy wër ku katt ndeyam rek, jàppal Macky Sall.
Ku teegal ndeyam kay.
Booy wër ku gën a katt lëfal ndeyam, Jàppal Macky Sall.
Teegal ndeyam.
Macky Sall la gën a tepp dëjëw lëfal ndeyam.
Billaahi.
Parce que lii ku méttu rek da ngaa soxor ko, da ngaa bëgg Sénégal.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Gars yi, tey leen rek, depuis ce matin yéen a ngi may envoyé vidéo, ku ci nekk naan ma déglul sa waaji Azoura lu mu wax. Gis ngeen, Azoura sama waay la et je l'assume, sama nit la, waaye dëgg rek man moo ma fi bàyyi, te sama dëgg gi bàyyi fu ma Sàmba, bàyyi fu ma Demba. Sama baay ji ma jur sax su nekkul woon ci dëgg, ma ne ko nekkoo ci dëgg. Astama Azoura Fall, kaddu yi nga xam ne moom la Azoura yëkkati, c'est de l'indiscipline caractérisée et notoire. Reewande gu mat sëkk la, dara mënu ko justifier, te bu ko fi kenn jéem a justifier. Te bu yoon waree dal ci kawam, que la loi s'applique dans toute sa rigueur. Ndax nag dañu war a jóg ci réew moo xam ne waratul am kumba am ndey ak kumba amul ndey, ndax ñun ñëpp loolu lañ doon xeex. Mais saaga yi nga xam ne moom la Azoura Fall di saaga dafa ñàkk worma kilifa jàmbur. Képp ku bañ nag ñu ñàkk worma sa kilifa, bul mës a ñàkk worma kilifa jàmbur. Waaye Azoura, kii di kilifaam di Ousmane Sonko, yàgg nañ koo ñàkk worma ci réew mi te kenn waxul, ba ci ñi nga xam ne tey ñooy wër fu nekk naan nañ ko jàpp. Fan ngeen nekkoon bërki démb bi Nabou Dash mii di yëkkati kaddu yi? Kaa leen ñu ànd ñu déglu ko, après ñu ñëwaat.
Sonko ma xaay sa bunu nday ñëwal day ñaaw sa bunu nday laa ubbi ba mu ñëw. Mooy gis nga bunu Xadi Ngom bi laay ŋaayi ba mu ñëw, jël sa ñaari xuur yi tàppal ko, roof ko ci bajo nday Xadi Ngom bi, si bajo nday Xadi Ngom bi laa koy rof. Yow vulgaire sax.
Kaddu yi ñoo ko déggandoo, muy kaddu yu ñaaw lool, te ñépp ñi nga xam ne tey ñu ngi bind naan nañu jàpp Azoura, gisuma ci kenn koo xam ne bi ndaw si Nabou Dash yëkkatee kaddu yi bind nga ne nañu jéem a jàpp Nabou Dash, donte bu dee nekkul ci réew mi. Waaye lu jiitu Nabou Dash, am na ñu nekkoon biir Sénégal ci jamonoy nguuru Macky Sall di saaga Ousmane Sonko suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, te kenn mësu leen woo ci justice, kenn mësu leen woo ci justice. Au contraire, xaalisu askan bi lañ daan jël di leen ko neexalee pour ñuy saaga Ousmane Sonko. Waa est-ce que du lii moo motivé tey Azoura mi ba tax moom tamit mu yaakaar ne nii la mbir yi war a demee? Bu ñu bëggee defar réew mi, kaay leen ñuy ànd ci dëgg te di ko waxante. Azoura, kaddu yi mu yëkkati kaddu yu reewande dëgg la, waaye kaddu Azoura yi am na kaddu yu ko jiitu fuuf te mosu leen cee wax. Yéen ñi woowe seen bopp ay patriote nag, da ngeen bëri ay naafeq ci yéen. Ne ngeen nañu jàpp Azoura, waaw, ok, amul problème, waaye benn solidarité de gis naa ko ci waa APR. Donte bu dee ku bokk ci ñoom da ngay saaga ay ndey, duñu la mës a jaay naan nañ la jàpp. Au contraire, dañ lay dooleel. Waxuma ñu dooleel Azoura de, mais woo leen ko ci ruq ngeen wax ko dëgg, moo gën ngeen toog fu nekk naan nañ ko jàpp. Sur ce, ñu yendoog jàmm.
Affaire Azoura bi, procureur autosaisir na, dafa yéex. Azoura dafa yebaate. Azoura lan la war a xam? Kenn reconnaître ko. Projet bi lu muy rëy rëy rëy, influenceur la ñuy bëri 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 bëri, mennum Lamzo laa mos a dégg pro wax ba tuddoo turam ci influenceur yi. Te yow Azoura, bu ñu lay tëj di la jàpp te ñu la ci xeex projet bi de, dañ la tëjoon si da ngaa offensé chef de l'état, mooy meetingu Mbàkke ba. Kon yaru da laa war. Fii lu fi waay daj ci projet bi, Ousmane Sonko mi porté projet bi daj na lu ko raw, te mosoo leen dégg mu génn wax wala famem génn, kenn génn ci famem di wax naka su dul noonu. Procureur, ñoo ngi lay ñaan lépp lu mu laaj pour ñu yar ko, def ko.
Te Azoura Fall, non seulement dafa war a yërëm Ousmane Sonko, xoolaat ko dëgg. Bu ñu ko waree waxante rek, nañu xoolante ci ay ban Sama naataango militaire la par Azoura Fall, c'est xaw ma ban classe la, mais ancien militaire la, ancien militaire la, def na formation militaire. Donc en tant que ancien militaire, war nga mën a am benn retenue, benn conduite, benn comportement, benn éducation, parce que l'ancien militaire, c'est pas n'importe qui. Ba pare ñu di la gis ak benn institution bu mag bu ñuy wax le premier ministre du Sénégal, mu bëgg la. Boo xoolee nga xam ne Ousmane Sonko ku bëgg Azoura Fall, ku ko fonk la, parce que Ousmane Sonko dafa mën nitu démbam te ku am reconnaissance la. Man ci Azoura Fall ci ngay gis reconnaissance Ousmane Sonko. Man it di fee ma bind ko mu tontu ma, loolu reconnaissance la. Day Ousmane Sonko dafa am reconnaissance ci ay nitam. Tey bu am na ñu bëri ñoo xam ne une fois au pouvoir, Yàlla na ma Yàlla baal, sama classe gi bokk nit ñu xeebu ñi ak ay Azoura Fall, dootoo sax jot ci ñoom bay photo wax ñoom, bay ànd ak ñoom. Mais dañ Azoura Fall da ngay gis chaque jour mi ngi nekk ak le premier ministre du Sénégal. Activité yu muy dem, mi ngi ciy def kimtilaay kàttanam, di ko visible, di ci wax, di ci dox lu rafet. Donc bu la Yàlla mayee loolu, nga sonnoon ci combat bi, téye drapeau bi, Sénégal yëpp xàmmee la, jox la ci cër. Doo dem ba cër boobu ñu la jox ngay def lu ñu la koy xeebe. Saaga dañ la koy xeebe, saaga kenn du ko cautionné ci réew mi. Toog di koo dama ne koo saaga rek, tegal sa yaay wala sa papa si place am gis.
Patriote yi, yéen laay waxal. Gis nga, bu ñuy ànd nañu waxante dëgg. Azoura Fall mi, place am kaso ba la. Azoura Fall, place am kaso ba la. Procureur bi dafa war a autosaisir, mooy dëgg, puisque Azoura Fall day nekk ci réseau yi di saaga, te keneen bu waxee naka sudul noonu ñu jël ko ne ko ràpp ci kaso bi. Mais Azoura Fall moom mooy kan? Azoura Fall mooy kan? Azoura Fall, kaso ba mooy place am. Man maa ko wax, kaso ba mooy place am. Ndax non seulement opposition bi ngi nii, ku wax lu waxuwul rek ñu jël la tëj la ci kaso bi, te Azoura Fall ngi nii di def lu ko neex, di saaga, di saaga, te dara du ko ci fekk. Mais jub, jubal, jubbanti bi, même ñun bu ñu wàccee yoon dafa war a dal suñu kaw. Loolu mooy dëgg, nañu waxante dëgg. Jub, jubal, jubbanti bi président Diomaye woote, ñun bu ñu wàccee yoon dafa war a dal suñu kaw. Donc Azoura Fall, place am kaso ba la, maa ko wax.
Salaam kulunaay, seen yelwaan këpp na. Buñ sañoon Azoura dañ koy bàyyi ci dëkk bi muy wëndeelu, ñu naan deux poids deux mesures. Ibrahima Ndoye dugg na ci combat bi, surtout maître Moussa Diop Ila Fouta nag moo gën a yenn combat bi moom pour diaboliser. Xanaa lii mooy rupture. Azoura dinañ ko arrêté, dinañ ko atte, dinañ ko tëj. Bu loolu jàllee itam, war nañ ko sanctionné ci biir Pastef. Sanction bi nag, Seydina Ousmane moo ci war a jiitu. Lim ko mayoon ci jëmmam, mu koy jegeeg di yor ay drapeau yooyu, sañatu ko ko may wala waratu ko ko may boobu, parce que saagakat la. Seydina Ousmane nee na kuy saaga bokkoo ci moom. Allez, focus.
Xam nga ki nga xamante ni mooy le président Ousmane Sonko, di président parti Pastef, première question d'actualité bi ñu njëkk a def bi mu jàkkaarloog les députés de l'opposition par rapport ak ay futilités yu noonu wax, au lieu que ñu poser ay questions yi nga xamante ni moo soxal fi ñu toll ci réew mi, waaye ñu nekk ci ay futilité. Xam nga lan la leen tontu? Bokk na ci baat bu njëkk bi mu leen njëkk a wax mooy bu ñu amul, boo amul nit ki, boo amul loo wax, noppil. Quand on n'a rien à dire, il faut se taire. Léegi nag wax jooju day continuer di wëy ba ci ñun les militants wala sympathisants, nga yaa xam loo doon. Nañuy waxante dëgg te bàyyi da jaayante. Ñun mënuñuy tiire ci ay njuumtey Macky Sall, ay njuumte bëgg a am ci suñu biir, ñu bëgg a taxaw ne dañuy soutenir loolu. Man duma soutenir nit kuy def ay njuumte. Damay taxaw ni la jàmbaar nga, ni maa man la juum nga, jàmbaar da nga juum. Te mënuñu am quelqu'un comme Assane Gueye Azoura. Dama ni yow, xawma kan moo war a def yenn erreur yi wala yenn communication yi, mais yow da nga ko war a moytu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que yow nit profito ci yow ngir tirer ci kaw ki nga xamante ni mooy le PM, parce que à chaque fois dañ lay gis nga di ko jige. Kon da nga war a éviter yenn façon waxin yi. Il faut que ñu waxante li nga xamante ni moom mooy dëgg, parce que ñun mënuñu taxaw jàkkaarloog gouvernement, ay ministre ak ay DG, di joxe suñu xalaat par rapport ak seen doxalin, ndax xel mën na jóge fu nekk. Ce n'est pas parce que dañ la dénk yow yaa amee xel bi, ce n'est pas parce que dañ la xam, parce que da nga jige Ousmane Sonko, parce que yow yaa amee xel bi war a, parce que yow yaa war a wax. Déedéet. Man je pense que ak fi réew mi toll, kenn ku ci nekk bu amee loo bëgg a yëkkati wax ko Macky Sall, li nga ci mën a wax du jeex te soxlawul nga di ko saaga, parce que lu mu fi def la mu ni fàng ci dëkk bi, nga war cee duut baaram wax ko Sénégalais yi, mu nekkaat ay rappel ci ñoom, ndax lu ñu fekk la, lu ñuy dund la ak ñëpp.
Gars yi, nañu waxante dëgg te bàyyi jayante bi. Nañu waxante dëgg te bàyyi jayante bi. Àndandoo di jayante, tàqalikoo di jëwante, loolu musiba la. Suñu bëggee tabax réew mi gën, ku fi njuum nañu taxaw ni la da nga juum, duut la baaraam, ñëpp xam ne duut nañ la baaraam. Ndax loolu dinañu dimbali ci ki ci bëgg a profité ngir tirer ci kaw Ousmane Sonko la mu bëgg a tirer ci keneen ci biir gouvernement bi. Loolu dinañu dimbali ngir loolu mën a dakk. Nañ ci bàyyi xel.
Ko rek, xool ko rek, boppam bi mel ni ñamu mbaam. Xoolal ma Azoura rek, xoolal ma Azoura, quelle créature! Yow amoo beauté, yow nga ñaaw, yow nga ñuul, yow sa moustache su ñagas yi tubaarkàlla mel ni saako soble. Azoura, nga sonal ñu witti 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 rek, mel ni bëñ buy metti suñu biir. Azoura, sonal nga ñu. Képp ko bëgg a yeb Pastef rek, ci yow lay aw. Nga nekk ci biir Pastef rek, doon tamit grillage wala nga doon lantinoor bi rek, lu war a aw rek fa lay aw pour yab ñu. Azoura, looy saaga ndey? Azoura, nga xam nga ne réew mi fi mu ne dañ fiy tere saaga tey. Nga manqué tubaarkàlla ba mel ni tubaarikàlla, nee naa la óolu fukki dërëm. Azoura, soof nga. Man moom xam naa ne bu ma doon sa yaay, jox naa la mbalaajoo nga naan ko ba tëdd tëdd ngay def dee en direct. Waaye heureusement nekkuma sa yaay, waaye bu ma doonoon sa yaay dinaa la posone. Azoura, génn ci li nga nekk, dangaa dof. Yow daal, yow daal, yow kañ ngay nite? Azoura, nekkal nit. Fi mu ne nii def nga sa bopp nag futur jelmaan. Ñëpp dinañ tabaski ji, yow doo dem ndax ca kaso ba nga jëm.
C'est que Azoura Fall dafa yaakaar ne maanaam projet bi moom da cee def lu ci kenn defut. Yow da nga war a régler, nga xam ne projet bi daf cee am ñu dee. Comprendre nga? Xeexal sa réew jarul maanaam ngay arrogant di saaga nit ñi. Fii koo saaga am na waajur. Boo saagaa Macky Sall wala nga saaga ko ànd ak Macky Sall, ñi nga xam ne dëgg rek leen ñor dañuy taxaw génn defal la vidéo comme ni ñu koy defalee vidéo ñiy saaga Ousmane Sonko ak ñi ànd ak Ousmane Sonko. Parce que fii ndayu kenn gënu fi kenn, baayu kenn gënu fi kenn. Comprendre nga? Da nga war a régler, nga nekk nit. Te il est temps nag maanaam autorité yi maanaam retirer la maanaam affiché bi ñuy affiché ak yow, parce que yow sa image baaxul. Képp kuy yàpp projet bi si Azoura Fall ngay jaaree. Dégg nga, opposition bi sax buñ naan bu wax buñ jàppee benn saagakat, dañuy jël exemple Azoura Fall moo fi njëkk a saaga président de la République te kenn jàpp ko. Loolu image bu ñaaw la. Nga génn naan maanaam di daggal nit ñi saaga. Il est temps nag autorité yi maanaam jël seen responsabilité.
Salaamaaleykum. Azoura Fall, Azoura Fall, ak nu mënta ko demee, Ousmane kii Macky Sall waroo ko taxaw di ko saaga ndey. Gis nga, dëgg du rombi nopp. Munoo toujours ngay jege suñu yaakaar tey ak ëllëg ci Ousmane Sonko, ngay nekk saagakat. Te Ousmane Sonko lim ko répété kenn xamul nu mu toll. Képp kuy saaga bokkoo ci man. Kooku mu koy wax toujours, yaa ngi koy jege di ko filmer. Xam nga, bul yàq réputation. Li nga def ñaaw na ba ci kanam Yàlla. Te yoon bu la woowee na nga dem wuyu ji. Buñ la war a tëj, dañ lay tëj. Comprendre nga? Abdou Nguer mu ngi nii, kenn rafetlu wutoon li mu ko def ba bañ ko jàppee, ñëpp kontaanoon. Fii nag buñ la fi jàppee ba tëj la, amul benn patriote bu sañal taxaw di la jàppale parce que.
Convoqué ñu mag ñi, bañ commencé jàpp Amadou Ba, bañ commencé jàpp ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yéen waa APR, kañ ngeen xam ne ay doomu xaj lañu? Lan moo tax ñu daw génn réew mi? Lan moo tax ñu?
Dañu naan souvent ak kuréel boo ca bokkee, fexeel ba saa suñ la jëlee rek, ki la jël day bëgg a bokk ci kuréel googu ak kuréel googu mu mënta doon. Boo dee jullit, fexeel ba saa ñu la jëlee rek, kooku day bëgg a nekk jullit. Boo nekkee séeréer, fexeel ba saa ñu la jëlee rek, kooku day bëgg a doon séeréer. Boo nekkee jàngalekat, damay jëlee ci man rek, fexeel ba saa ñu jëlee mën kooku bëgg a doon jàngalekat ka la jël. Mais Azoura mi, bu dee moom ngay jël pour bokk Pastef, doo bokk Pastef. Ñeewantal naa amoon ci moom parce que dafa nekkoon koo xam ne c'est un gars combatif. Lu may mënta wax, dama koy reconnaître li mu def ba Sénégal nekkee ni mu am fitam def. Mais après nag dafa wane baadoo la, dafa wane dof dëgg, puisque bokk ci Ousmane Sonko taxul lu la neex nga wax, lu la neex nga def. Nit ki da ngay am respect envers les Sénégalais, am respect ne vidéo bi may def, sama papa mën na koo seetaan, sama yaay mën na koo seetaan, sama mbokk mën na koo seetaan, te waruma dégg may wax ji wax day teggi ne loolu da nga ko war a jàngale dans les partis politiques. Yaa ngi yàq nag deru waa Pastef, parce que di nga ku bon ku bëgg a jox une définition à Pastef, mën na la jël ne lii mooy définition bi, alors que bàyyi na fi sa leader bi nga xamante ne il a des, comment dirais-je, am na Lépp li nga xamante ne moom la nit war a am pour nit naw ko, dafa ku am xam-xam la, ku courtois la, ku am dal la, ku xam ni ñu waxee la ak fa mu koy waxee. Mais lii moom ànduma ci.